Bii deuxième partie la. Jigéen ju baax ji Adja Koura. Bii deuxième partie la. Jigéen ju baax ji Adja Koura. Ndeysaan.
Ci muridullahi.
Ndeysaan. Jërëjëf. Saxaar bu jubee gaar, sañ naa korne, du tee saxaar bi yegg ci gaar gi. Wax nee na fii ak feneen ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Ah, Alaaji Mbàkke Fay nee na yaay buntam, nee na xaritam nga lool lool lool. Nee na te loolu réew mépp xam nañu Alaaji Mbàkke Fay sama xarita ak bitim réew. Nee na bi ma mujjee Paris ci journée xasida gi fa amoon, mat na 5 at rek daa di may wër. Nee na ku ci ne di ñaanal Alhaaji Mbàkke Fay, di ko wax ne dimbali ñu, soo yeggee na nga ñu santal Alhaaji Mbàkke Fay te liggéey boobu muy def ci Masalikul Jinaan, dugg si ci diaspora bi, ndax ñun ñëpp dañ la sopp lool ngir Sëñ Tuubaa. Bi ma ñëwee wax naa ko Alaaji Mbàkke Fay, nee nañu defal ko fa ay teraanga yu kawe yoo xam ne rëy na lool ci darajey Alxaaji Mbàkke Fay murid sadiq bi. Nee na kon nuyoo bi ñoo ngi koy teg sa loxo, nga tegal ñu ko ci loxol kilifa. Woowee sëñ bi rek la ñuy wax, musoo ñoo wax sa bopp, sëñ bi rek nga ñuy won. Kon nee na loolu ñoo gën a sant, te bu ma santee mboolem kër sëñ Touba yépp ak fédération yi sant nañu, ndax wax jii may wax nee na valable na ci ñoom ñépp. Nee na dund gu neex a neex la ñuy dund sëñ Touba ñun fii ci Ndakaaru ak li ko wër. Nee na gisul feneen fu ko fi dunde. Wax nga dëgg de. Moo tax ñu bari yàkkamti nga ñëw ci ñoom Alaaji Mbàkke yu Fay. Waaye daa mel ne sëñ bi nag wax na ko de, deel soññee jëwrin nga. Alaaji Mbàkke yu Fay, sëñ Muntaxa nee na deel soññee jëwrin nga. Nee na moo ngi sant ñëpp, di sant bu baax mbokk yi. Sëriñ Mayoro Jaw moo nekk Louga, mooy sunu xalifa. Waaye nee na lu ñu def neex na ko, waaye duma def mukk lu ko neexul nag. Sëriñ Jogomaay Jaw nekk yaram bi sutante, ay mag lañu, waaye maa ngi leen di ñaanal bu baax nanu wér te gudd fan. Nee na ñoom samay kilifa lañu, waaye samay xarit lañu, ñooy bokk benn lal di tëdd. Jogomaay bu dee lu ñuy takki la ci soxna, man rakkam maa koy def lépp loo xam ne ak murit la, ñoo ko àndoon ba nege ni tey. Ñoo ngi leen di ñaanal ñu wér lool. Nee na sama mag ji fi ne muy soxna Ndey Jóob Jomba, moom bu ma la joxee cant famille bi rek nee na doy na sëkk. Nee na Jomba ku baax nga yow, ku yaatal nga, ku mën a dajale nga.
Nee na moom sama wax ji ci famille bi, nee na yow jox na la lépp. Nee na fii ci Ndakaaru ak ca Louga ak ci réew mi yépp. Nee na soxna Jombang matal nga ko sëkk nag. Nee na moo ngi lay sant. Nee na yow magam nga, waaye nee na sëñ bi rekk nga koy xoole. Ba da nga ciy rivaliser ak ñu bare bari pour gën koo jege rek, te yow sama mag nga. Kon loolu maa ngi la koy delloo bu baax a baax. Nee na moo ngi sant waa këram yépp. Nee na léegi laa ci jaar. Ndax nee na man dama jafe nekkal lool. Ndax awma programme. Nee na man awma programme. Ci programme Sëñ Tuubaa rek laa nekk. Nee na man awma programme. Ci programme Sëñ Tuubaa rek laa nekk. Moom bi jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay bu soxlaa, te nee naa leen duma woo ci dara lu dul Sëñ Tuubaa. Ku soxla rek ñàkk nga ko, ndax moom Sëñ Tuubaa rek lay liggéeyal. Ndokk nag ba yéen njaboot gi comprendre ngeen ko. Nee na fu ma neex danaa fa yendu, fu ma neex danaa fa fanaan, waaye nag yendu bi ak fanaan bi ci programme Sëñ Tuubaa rek la. Ndokk yéen ñi nga xam ne yéen sama njaboot ba ngeen nangu ko, muy soxna yi ak doom yi, yéen ñëpp rek. Nee na bis bi nag yéen ñëpp jàpp ngeen ci, muy soxna yi, muy doom yi, góor ñi, jigéen ñi. Waaye nee na bis bi ku ci def sa bopp nga ko defal. Nee na ku ci def rek sa bopp nga ci defal. Nee na moo ngi sant tamit délégué de quartier bi, Pape Sylla. Nee na su la tuddee, tudd naa amoo 456 yëpp ak taalibe yi fi nekk yëpp ak umma islamique bi fi nekk yëpp. Nee na nuyoo boobu ak cant boobu ñoo ngi koy jox imam Jonn mi nga xam ne mooy sunu jumaa ji nekk ci amoo bi, moo koy jiite, te ñu daanelaat ko di ko tabaxaat. Nee na jumaa ji nag xeebuñu ci dara. Nee na Alaaji Mbàkke Fay, jumaa ji dañ fee dëkk depuis 86, def ko fi di ci góorgóorlu, waaye nee na jumaa ji daanu na. Dajale nañu, def nañ fi benn conférence, def nañu appel de fonds, ci ñun ñëpp la njëkkee. Nee na ku ne génne nga, waaye des na de. Nee na jumaa ji des na de. Ku ci mën a jàpp rek ngir Yàlla, nang ko def te jëmmi Yàlla rek tax. Nee na imaam Jonn, ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax a baax. Nee na yow sunu xale yépp yaa leen jàngal. Nee na Mami Jaw mee ngeen di wax, imaam Jonn moo ko jàngal ak xale yépp, nekk directeur école bi, nekk imam bi ak comité de gestion bi ngeen àndal. Kon nee na moo ngi leen di sant bu baax a baax, ndax li ñu yëkkati Balaa ñu koo def, ñoom ñëpp amoo 456 notable yi fi nekk yëpp dinañ ñëw waxtaan ceeg moom. Kon nee na su ma dee gor, sama jëwriñ bu fi teewee ak sama sëriñ yii, danaa leen ko gaaral, ndax ñoom de lu ñuy def, balaa ñu koo def dinañ ñëw ci moom. Nee na daal bëgg naa ko ma sotle ci jumaa ji. Nee na moo ngi sant bu baax a baax. Loolu la doon wax nag ci dëkkandoo yi. Nee na yéen soxna yi, soxna yaay kan Jóob, lépp moo ngi ci sa loxo. Nee na fii dañoo sant bu baax. Ñoom dañoo takkoo nekk benn, Tijaan, Murit, Xaadir, ñépp bu ñu soxlaa ci quartier bi, ñépp ay dugg ci waañ bi. Kon nee na ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Ànd bii ñu ànd, nee na Yàlla gërëm na ko de. Nee na moo ngi sant tamit monsieur le préfet bu département bu Guédiawaye bii toog ci wetu Alaaji Mbàkke Fay ak force de défense de sécurité yi yépp indi na leen. Nee na waxuma mu yem ci de, waaye Senelec sax moo leen doon coordonné di wax ak ñoom ci bis bi ak cadre de vie. Li ñu waroon a def yépp def nañ ko. Kon nee noonu ngay sant bu baax préfet. Nee na di wax nag ne li ci topp, Cheikh Modou Kara Mbacké ak Cheikh Abdoul Aziz, ñi nga xam ne ñoo fi teewal oo njabootu Cheikh Massamba gii toog, nga xam ne yéen a fi teewal Cheikh Massamba, nga xam ne yéen ay sëriñam. Sëriñ bi, Alaaji Samba nee na moo ngi leen di sant bu baax a baax. Nee na ci annonce bi, ku ko gis rek xam ne su ma ca àddu woon tamit, ñépp xam nañ ne man, yéen ñii di njaboot Cheikh Massamba, yéenay ay sëriñam. Nee na yéen, nee na sëñ Modou Kara, sëriñ Cheikh Mbacke Madina, di ngeen jël kaddu, waaye Cheikh Abdoul Aziz mi leen fi teewal toogal leen fi. Nee na bi général bi ñëwee, muy Mamadou Gaye, muy général pèlerinage bi, waxee ba noppi, moom laa jox kaddu ne ko tontu ko. Nee na daal moo ngi sant bu baax xaritam yii toog, le colonel Abdoul Aziz Diop, nga xam ne daa bokk ci pèlerinage à la Mecque bi, te moom ba ñuy ànd léegi mu ëpp 50 ans, ndax intendance laa ko fekk, mu nekk directeur des cours, nekk lieutenant. Man may ñëw foofu nekk MDL gradé di fa stage, mu yar ma ci loolu, mu yar ma ci loolu, mu jóge fa di xaritoo, di xaritoo ba nekk ci pèlerinage à la Mecque bi. Nee na musuñoo tàggoo, sunu famille bi yépp tamit nekk benn. Nee na moo ngi nii ci wetam. Nee na ñoo ngi koy sant bu baax a baax, ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Colonel Mansour Diop, commissaire Mansour Diop, moom it moo Kader ñoo ngi fi. Nee na moom at mu ne moo ngi fi, te nee na ma nekkoon coordinateur am ci aj bi, mu bàyyi ma ak lépp nag. Booba sax privé yi Demeewul woon nii. Nee na étape de Dakar lépp maa koy lijjanti. Ujaaj yi maa leen di dugal ci avion yi ba wàcce leen Médine, moom fekk ko fa moom mu may xaar. Nee na kon kooku bu la wóoluwul woon du la bàyyee loolu. Te ba léegi lu ma nekk mu nekk ceeg man. Waaye nee na li jëwriñ Alxaaji Mbàkke Fay di faral di wax, ñun xam nañu sunu bopp ba duñ yàq, te lu ñu tegu sunu loxo nee na excellence lañ ci bëgg. Nee na Abdou Karim Diouf noo ngi lay nuyu. Nee na yow sama xarit nga, ñu bokk aj ji ak soxnaam. Nee na tey dañoo nekkoon ci programme bu bare bari. Nee na bàyyi nañ ko ñëw ànd ak man ci bis bi. Nee na ak gendarme yi nga xam ne dañoo retraité te nekk ci biir Sénégal gi yépp, ñoom ñépp a ngi fi. Loolee li koy laytaay mooy le général Bocandé moo ngi nii yilif ñi ñun ñépp, toogal fi le haut commandant de la gendarmerie Martin Faye, waaye toogal fi boppam moom it commandant. Nee na yow xaritam nga, xariti jëwrin nga Bocandé. Nee na imaam dafa ñëw. Ah, imaam Masalikul Jinaan dafa ñëw, sëñ Xaadim Lo, sëriñ Xaadim Lo, imaam Masalikul Jinaan moo ñëw. Andeysaan, andeysaan, imaam sëñ Xaadim Lo, préfet mooy nuyoog yow, préfet département bu Géejawaay, ku baax te yaru. Ndeysaan, nee na nga ñëw nii sëñ Xaadim. Ndeysaan, toogal Bocandé. Ndeysaan.
Toogal kii. Waaw, bisimilah. Waaw, toogal.
Nee na kon de cant gi gënati naa neex. Yokkul tuut. Nee na bi suñu sëriñ ñëwee, nee na imaam sëriñ Xaadim Lo nee na ñëw na ndax kóllëre, ndax xarit bu yàgg. Booba Masalikul Jinaan, nee na bi ñuy ànd Masalikul Jinaan amul woon. Nee na mu ñëw ñëwal Sëriñ Bachir Lo sunu imaam. Nee na ñoo ngi ñaanal imaam Sëriñ Bachir Lo mu wér lool te yàgg fi, te yàgg fi lool. Nee na dama doon ñëw ci sama àndandoo yi ak sama xarit doon dalal rek imaam sëñ Xaadim Lo, imaam Masalikul Jinaan mu baax mii. Nee na Seydina Omar Bousso, nee na dama ko woo ndax ñoom ñoo dëkk fii, yow yaay dalal gan yi. Booba ba nege ni ñoo ngi waxtaan, mu baax lool, ku rafet xalaat la lool, waaye woyof lool te diis gan. Noo ngi lay sant bu baax Seydina Omar Bousso. Nee na yow sunu xarit nga lool lool.
Day jóge këram di ñëw ci kër gi, ñuy diisoo di waxtaane lu bare bari. Moo fi yore kàddu Cheikh Mamadul Muntaxa. Nee na ku woyof nga, ku mën a boole ay nit nga ci lu baax. Nee na yéen soxna yi, soxna yi Masaalikul Jinaan, nee na fii lañu yendoog man, kenn desul. Te tey jii dañ ciy fàttali ko ay jàmbaar. Teg nañu sax vidéo bi sànq di ci fàttali ko jàmbaar yi nga xam ne dañ doon jàmbaar yi Sëñ Tuubaa te kenn musu leen a fàtte. Muy Sëriñ Babacar Mbay, jàmbaar yi Masaalikul Jinaan. Nga xam ne lii moo ko doon taxaw di ko organiser. Moo tax ren nee na dama cee wéet lool. Fii laa toog ànd ak Sëriñ Mbàkke Seen di organiser bis bi. Te man bis bi daaw ma ci xam dara, lépp Alaaji Babacar Mbay la bu Masaalikul Jinaan. Ci première édition bi ba ci 22 édition bi, lépp Alaaji Babacar Mbay moo ko yoroon. Yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Nee na ñoom mami ñii lay tudd, nee na seen tudd moo ko yoroon ak xale yépp. Nee na Alaaji Babacar Mbay sama xarita woon. Bi mu nelawee Makka la ma fekk, waaye ñaanal naa ko bu baax a baax. Dama ko tawaafal spécial. Ñi ma àndaloon ñëpp dama leen a téye ne leen may leen ma rek seen tawaaf bi ñu jagleel ko Alaaji Babacar Mbay. Ndeysaan, fa laa woowee jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay directement ca Kaaba ga, ndax lam daal jëriñ yoon wi, di ko jëriñ Masaalikul Jinaan, di ko jëriñ ñun ñii. Dëgg la de, te du man rek. Nee na kon moom su fi jógee dañ koy fàttaliku. Ah, jëwriñ ajar soxna Gàmmu Jóob, wax naa ko léegi, vidéo bi génne na ko. Nee na di ñaan tamit bi ñuy ñaan ci kaamil yi, ñoom ñépp benn benn lañ leen tudd, ñaanal leen. Ba ci sunu xarit, ah, sunu jàmbaar ja Rasul Sàll. Fu ñu gisee, boo gisee jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay, gis Cheikh Balla Samb, gis Baye Ale Wañ, gis Alaaji Samba Jaw, di nga gis Rasul Sàll ak a baax te yiw. Yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Day xàqataay rek, amul benn problème. Ah, Rasul nitu àjjana la woon. Ba ni mu demee sax nee na sonnalul kenn. Ku mel noonu ñoo ngi koy fàttaliku. Nee na soxna su baax nekkoon na ci jigéen ñi, mu tudd Koom Ñang, soxna Koom Ñang, bàyyi koo fi moom it fan yii rek, te liggéeyu jigéen ñi moo ko daan jiite, kenn mënu ko ci. Nee na moo tax Moodu Ñang di sëriñam, noo ngi ko koy jaalaat bu baax a baax. Waaye yow ëppale woñu sax soxna Koom, ndax sunu ñaari kër yi sarale la woon. Ndeysaan, Koom di liggéey liggéey bi am solo, nekk murid saadiq. Moo tax bis bi des ko ci rendre hommage. Nee na bis yu mel nii loolu rekk lay jëriñ, fàttali ko jàmbaar yi, ndax ñi nga xam ne ñoo ngi koy dégg Te góorgóorlu wuñu mel ne man mii rek ñu góorgóorlu. Nee na kon sëñ Xaadim Lo imam, foofu rek nga fekk woon kàddu yi. Mbokk yi ñëw nañu, xarit yi ñëw nañu, ñépp ñëw nañu. Nee na mbokk Louga yi, bu ma ci tuddee Saliou Dieng, Saliou Niang ak Amadou Sey, nee na ñépp dugg nañu, ndax samay doomi ndey lañu, ñu dëkk Louga, nekk fii guddeeg bëccëg, njaboot gi di lëkkaloo nag nekk benn. Nee na waa Masaalikul Jinaan, muy jàngkat yi, muy kuréel yi, muy administration bi, lépp teg naa ko ci loxol Abdou Khader Fall, mu jox leen ko yéen ñépp. Nee na daal fàttewuma kenn. Nee na Serigne Saliou woo ngi nii di sama doom, Serigne Saliou Samb, le grand conférencier à travers le monde entier. Nee na billaay yow doomam nga yow. Nee na du doom yii de, nee na ci mbokk laay wax. Ndeysaan sëñ Saliou nee na yaay ba yaay bàyyi jogomaay, yéene ay baayam ci dëkk bi. Nee na sëñ Saliou Samb bu la tuddee, conférencier yi yépp dugg nañ ci. Nee na pour bañ a guddal, Alaaji Moustapha Kane nee na yaay gérer loolu te noppal nga ñu de. Nee na ndax nag suñu milieu yenn yi pour lijjanti ko yéen saa yi nga am jafe-jafe, waaye Alaaji Moustapha biñ la tànnee, Alaaji Mbàkke Fay tànn la, teg la ci kanamu jànkat yi yépp nga leen di gérer. Musuma jee dégg lenn loo xam ne wax nañu ko te waruñu ko wax. Nee na Alaaji Moustapha sunu jarbaat la, nee na nit ku baax nga, nee na ku tegu ci yoon nga. Kon daal ñoo ngi sant ñépp, mbooleem kuréelu xasida yépp noo ngi leen di sant. Waa Touba gendarmerie nee na kuréel googu njëkk ubbi xasida yi, léegi lañu dem, njàng nañu fi njàng mu neex. Waa kuréel gendarmerie daa am ñuy monte ji. Nee na waa gendarmerie dañuy monte ji. Nee na loolu sëñ Tuubaa rek ko am. Jàng xasaayit boo noppee dem monte ji, loolu sëñ Tuubaa rek ko am. Nee na loolu sécurité la. Nee na kuréelu xasida gu neex a neex lañ fi jàng. Waa Isbu Tarqiya yaa ngi nii ci ndigalu jëwriñ jëmat jëwriñ ji sëriñ Yuusu Jóob murid saadix bi. At mu ne nee na nii ngeen di def ñëw, at mu ne nag nii ngeen di def ñëw. Nee na incha allah bu ñu paree ci waxtaan wi, yéen yéenay jàng waa kuréel Isbu Tarqiya ba fajar rek, ndax yéen a jigéenam. Nee na man xam naa ko. Nee na man Alaaji Samba Jaw daal dama doon sant rek, bàyyiwuma kenn nag. Defe naa ku ma bàyyi na nga ma jéggal rek, waaye ku ma fàtte nang ma jéggal, nang ma jéggal. Nee na daal kon maa ngi wàcc samay kaddu, waaye maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Képp koo xam ne tabbi woon nga ci biir liggéey bii, Muy liggéey Baye Ali Jaw bii ñu koy fàttali ko jàmbaar ji. Sant naa la, gërëm naa la. Su ma la tuddee ak su ma la tuddul, na nga yëg ne sant naa la waaye gërëm naa la. Ah, nee na ba ci sama jëmm ju xeebu ji rek, ndax nee na ñun communicateurs yi lii nuy def mënuñu ko. Nee na danañ ko defar, wodd ko, rafetal ko ba lépp tegu ci yoon. Nee na ñun ñëpp communicateurs yi, Serigne Cheikh Mbacke Mbuub teg ko ci loxoom rek, sunu mag ju baax ji. Nee na sëñ Mbacke Mbuub teel ngaa ñëw lool, teel ma rajo bi ba ma ñëw, ba ma ñëw ñu àndaat ko ci ànd bu rafet bii. Nee na kon maa ngi daaneel sama kàddu di sant bu baax sinapeur yi, Alaaji Modou Mamoun Dioum, Alaaji Medoune Fall, sant na leen, gërëm na leen. Sinapeur yi ñooy sinapeur yi Sëñ Tuubaa yi. Nee na sunu télévision bi, ah, télévision Alhaaji Mbàkke Fay Mburi Sadix bi, Touba TV, Touba TV bu Alaaji Mbàkke Fay Muri Sadix bi. Nee na ñoo ngi leen di sant bu baax, ndax yéen soo bëggee seetaan loo xam ne sunu boroom rekk lay commencé yem ci moom, nee na jàppal Touba TV. Ko ñëpp xamoon dinañ ko topp, réew mi gën a neex, waaye yaakaar naa ne dinañ ko xami de. Nee na daal maa ngi leen di sant bu baax a baax. Nee na di jël cant googu di ko jox nag seen directeur, seen coordinateur Cheikh Balla Samb mu baax mu goromee, mu jox ko nag personnel Touba TV bi yëpp. Nee na dama leen di wax ne Touba TV maa ko moom, lu koy avancé rek la bëgg, waaye gis ngeen continuité bi. Nee na continue bi ni mu neexee, kon yàlla nañ ci yàlla gën a dimbali continue bi. Nee na ah, oustaz le grand conférencier Am Diop moo ngi nuyoo. Nee na su may tudd télé bi, nee na kon dugg na ci Hadji Medoune Fall. Nee na di sant ah Koso Sey. Nee na Koso Sey moo ngi def direct Alsamadiya. Ah, Koso Sey moo ngi def direct Alsamadiya bu Sëñ Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou Mbacké, ak yeneen site yëpp ñoo ngi def direct ci bis bii nga xam ne mooy bisu Baye Ale. Nee na moom it depuis un mois moo ngi ci di liggéey, ñoo ànd ko ak njaboot gi yëpp. Sëriñ Mbàkke Seen tudd naa ko ak ñi ma àndal ñëpp. Organisation bi amoo daayira bi 456 kadeera gi nii toog, lépp ñoo koy saytu. Samay doom ñu yar leen fii, jàngal leen fii ba ñuy kuréel ñoom ñii. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wax dafa jafe, waaye nee na ku ma fàtte rek nang ma jéggal ngir yàlla. Jërë ngeen jëf. Mu mel ne maa ngi jëm ci jàmbaar, jàmbaari Cheikh Massamba, mooy Cheikh Modou Kara Mbacké. Mbacké, taaral nga jotaay bi, bég nañu lool ci sa teewaay. At mu ne ni nga koy defee, sa maam Cheikh Massamba rek la ñor. Nii nga teewee bég nañ ci lool, waaye Mbacké sagal nga ne lool, waaye sigil nga ñu, sëñ Cheikh Mbacké Mbuub.
Jërëjëf Seydou Baye Samba, li nga dajale ci qualité, ay caaxaan mayewu ko, ay pexe mayewu ko, waaye jikko moo koy maye. Noo ngi nuyu baax sunu kilifa gi soog ak si.
Muy Serigne Khadim Lo, Serigne Khadim Lo, rakku Cheikh Mamadou Bachir al imam. Seen maam sëñ Daam Abdourahmane, ba mu liggéeyee Serigne Touba ba ab liggéeyam mat, daf ko laaj lu mu bëgg. Mu ne ko murit, murit bu tooñoon suñu borom ba war a dem feneen, murit yëpp nañ dem àjjana. Mu ne ko dafa am ak njëg. Mu ne ko lu muy jar? Mu ne ko 50 rakka kaamilu alquran. Sëñ bi def na ko 52 at. Kooku mooy sëñ Daam Abdourahmane. Moo meññ sëñ Moustapha Lo, moo meññ sëñ Xaadim Imam, sëñ Xaadim Imam, sëñ Moustapha Lo, soxna Musli, Seexuna Ahmadul Xadim, sëñ Daam Abdourahmane Madun Awa Jama ma sàmm soxna Maxtaarum jugu njugu sene begay bala si buri sëñ Mbàkke Maaram aux âmes bien nées, comme disait Pierre Corneille, la vie n'attend pas le nombre des années. Defuñu la imam par complaisance, dañ lay jox imam par compétence. Le docteur